Auquel il a confiance. Je pense que c'est quelque chose qui est tout à fait normal. Beneen point bi rek mooy peut-être li mat a bàyyi xel mooy est-ce que dans cet état pastéfien jusqu'ici am na ay nomination yoo xamante ni pratiquement tegul ci yoon wala jaarul ci yoon?
Waaw, c'est la bonne
Comme par exemple jël koo xamante ni def ko ministre te amoo les compétences qu'il faut, wala pratiquement koo xamante ni jël ni ko def ko DG, amul compétence bi, comme li fi xewoon. Excusez-moi du hein de voilà, mais on a vu quand même des cas comme ça ici dans ce pays. Que ce soit avec Abdoulaye Wade, que ce soit avec Macky Sall, on a pris des gens, des personnes incompétentes, teg leen ci ay places yoo xamante ni pratiquement du seen place.
Évidemment.
Waaw, te loolu loo xamante ni la effectivement lu ñu war a dénoncer la. Gisaguma ko nag pratiquement ci gouvernement bi. Est-ce que dana am ji, qu'est-ce qui va se passer? Loolu, je pense que l'avenir nous dira beaucoup plus sur ce fait.
Professeur, merci beaucoup. Professeur indi na questionnement yu am solo, ndax le mot tel que dit moo choqué ñenn ñu ci bari, ndax dañu jàpp ni kenn ku ci nekk rek boo waree gouverner, tu gouvernes avec tes hommes yi nga xam ne am nga ci ñoom confiance et puis jàpp nga ni xam-xam bi mate na ko pour doxal ci yi ni mel. Ba tax na nag moom Alioune Tine moomee, ñu bari sax ñu ngi critiquer démarche am, ndax dañu jàpp ne démarche am bi daal nekkul démarche bu logique, ndax société civile bi nga xam ne moom la ko bokkal, ku ci mel ni ay ñoom Moundiaye Cissé ak ñi ni mel, ñoo ko gën a am cohérence ci li nga xam ne moom la ñuy défendre. Dinañ ci ñëw léegi. Imam, kaddu yi nga xam ne moom Alioune Tine yëkkati na ko, il paraît que dafa mel ni sa doomu ndey la, sa xarit la. Xam naa ne jot ngeen ci waxtaan sax ci kaddu yi. Ismaïla, wanal ma photo boobu ñu ànd, imam ak Alioune Tine. Alors ban jàngat nga ciy am, ban jàngat?
Waaw, xam nga professeur, maa ngi lay nuyu. Da nga wax lu am solo. Jamono nag moo toll foo xamante ni dafa tënkaale Sénégal ci wàllu communiqué, ci wàllu presse, ci wàllu événement.
Image baa ngi ne.
De telle sorte que li nga wax tëj na débat bi, mooy xawma lu mu jublu ci pastefien bi, xawma lu mu ci jublu. Tëj na débat bi. Man li ma ci jàpp mooy jubluwu ci lu ñaaw, jubluwu ci pour xas leen. Mais wax boobu tàgg la ci, tàgg la bu ñu jëlee tamit li professeur wax. Joxe misaal ca États-Unis wala feneen fu mu mënti doon. Mais nit ñi kenn lañ am confiance, parce que kenn moo taxawoon laaj baatu réew mi. Kan la? Du Jomaay. Kon ñun ëllëg bu ñu demee ba 5 ans yi mat, wala lu ñuy mënti laaj ci formation gouvernement, wala bokk nomination yeeg yu mu mënti doon, mais duñ ne ñu koy tuddee ti Ousmane Sonko, duñ ne Guirassy, duñ ne kenn. Jomaay la ñuy wax.
Évidemment.
Dégg naa sax suñu benn pa boo xamante ni sama wërlëre la. Maa ngi koy dégg mu naan Ousmane Sonko na wàcc, na wàcc Jomaay, diis na ci kaw Jomaay. Mais loolu xalaatam la, nañ ko nangul parce que opposant la. De même que Alioune Tine, man nag sama xarit la, sama wëllëre la, parce que jamono yi nga xamante ni mu ngi doon tàng ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Mooy photo yi ngeen gis ni def nañ ci ay démarches yu am solo yoo xamante ni wax dëgg Yàlla moom doxalinam ca jamono jooja. Man moom laay gis ci moom ba may gis changement. Jàppewuma ni moo bi mu wax dafay xas wala muy critiquer nu Diomaye di gouverner wala nu Ousmane Sonko prérogative wala boog yi Diomaye yëkkati yëpp jox ko Ousmane Sonko. Mais professeur, c'est normal. Mais Diomaye, bu ko neexee mu ne Ousmane Sonko: man maa war a def lii ak lii ak lii, mais jëlal yëpp, jébbal naa la ko, doxalal. Léegi li ñuy war a xool ñun en tant que ay Sénégalais, ñun en tant que ñi nga xamante ni ñu ngi ubbi suñu bët di xool, mooy est-ce que li Ousmane Sonko di def jaar na yoon wala jaarul yoon? Li Ousmane Sonko def jëme na réew mi kanam wala jëmewu réew mi? Est-ce que li ñu waxoon, programme bi ñu waxoon ak nit ñi, est-ce que wàcc nañ ko wala wàccuñu ko? Est-ce que ñu ngi ci yoon wi wala nekkuñu ci yoon bi? Loolu mooy problème. Mais du problème mu bi ñu ñëwee waa Pastef ñoo ëpp ci gouvernement bi, mais waa Pastef ñoo fa war a ëpp. Parce que xeex bi mu jotee, waa Pastef ñoo doon xeex. Gis nga, Ousmane dafa baax sax. Xam nga li mu doon wax yépp ci ñenn ñi dañ koy jàppe ni dafa wax ba pare weddi boppam. Mais du wax weddi boppam, bëgg-bëggam ak dogalu Yàlla ak bëgg-bëgg Président bi nga xamante ni moom lañ teg ci kanamu réew mi, mën na nekk loo xamante ni du doon benn. Ousmane mën na ñëw ne tey man candidat bu mënti doon, kuy doon ministre wala kuy doon directeur wala kuy doon lu mënti doon, DG wala lu mënti doon. Dañ koy càmbar, dañ koy xool, dañuy def ki nu ñu koy waxeete à la candidat, xaw ma nu ñu koy waxeeti.
Appel à
Appel à la candidature. Mais sañ na ko wax parce que loolu la gëm. Mais est-ce que bu ñëwee réalité yi loolu lay doon?
Surtout, surtout.
Est-ce que ak Diomaye loolu lay doon? Loolu lu mat a bàyyi xel la, yéene la def. Te boo seetee ministre yi, professeur, ministre yi, yaakaar naa bi ñu wàccee liste ministre yi, gaa ñi kenn waxul de. Kenn ngaawul, nee nañ ko gongo. Te ministre yi wane nañ am du am na sax ñëpp ñoo mate liñ leen jox. Kon loolu gisuma ci daal man daal.
Mais lim ci teg daal, imam, nee na rupture bi daal sentir ko rupture systématique bi daal.
Waaw, ñun sentir guñ ko sax.
Sentir.
Ñun non, sentir guñ ko. Xam nga canal man mi nekkoon ci biir. Sentir guma ko parce que li tax sentiruma ko, professeur. Dama ko tënk fenn na nit ñi déglu bu baax, xel laay waxee ak ñoom. Sentir guma ko. Li tax sentiruma ko mooy président Ousmane Sonko dafa taxaw bërki démb génn ne may leen ñu fii lu yàggul. Da ngeen xippi seen bët, da ngeen gis. Gis nga, da ngeen xippi seen bët boobu, da ngeen gis. Man am naa ci certitude, am naa ci lu ma wóor ni Danañu gis balaa muy yàgg, balaa muy mat weer wala balaa muy mat 2 weer.
Dinañ gis.
Mais kooku man maa ko xam. Ousmane Sonko moo ko xam. Mais est-ce que ñi toog ci plateau bi ñi xam nañ li ma xam? Est-ce que gis nañ li ma gis? Est-ce que mos nañ li ma mos? Loolu nag fii ak un mois man ci laay mën tontu ci sa question bii ne wala kii li Alioune Tine wax, ndax am na rupture wala amul rupture. Mais nag ku xool nag ci mbay mi, wax dëgg Yàlla, ku xool ci napp gi, wax dëgg Yàlla, boo bañee ne tamit foofu amul rupture, ku xool ci fi mu ne nii convocation yi ngay gis ak bu dee ñi ñuy convoqué ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nga ne ndax am na rupture wala amul rupture. Ku xool jàmm ji nekk ci Sénégal fii ñu toll nii, nga xamante ni foo mosoon a génn, yow doo ñemee sax, da ngay làqatu, ay gendarme ñoo ëpp ci koñ bi ngay dox que civil yi nga xamante ne ñu ngi ci koñ bi. Da nga xam ndax rupture am na wala amul.
Wala amul, c'est important.
Loolu nag nit ñi ñooy àtte, du Alioune Tine dong.
Mu nekk lu am solo, imam, jërëjëf ci xalaat yu am solo yi. Ba tey internautes yi ñu ngi wéy di def seen ay réaction. Maa ngi ñëw ci yéen léegi, ma nuyu leen, ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors Moustapha, yow it ban jàngat nga am ci propos Alioune Tine yi ci état pastefien bi? Moom daal nee na état pastefien la am, rupture systématique bi sentir guñu ko. Tey Diomaye, est-ce que dina am liberté gouverner lui seul wala dafa am ku muy rendre compte yi ni mel daal? Alioune Tine yëkkati ay kàddu.
Waaw, kàddu Alioune Tine yi, benn instant bett na ma, parce que boo xoolee sax tey am na ñu ko invité waatoon, waaye mi ngi doon joyanti kàddu yi. Waaw, mi ngi doon joyanti kàddu yi di jéem a rectifié wu. Naam, jëm nañ koo suuxal ba sonn nag, jëm koo dugal ci côté, parce que dañ ko jàppoon comme opposant bu bees. Waaw, ñu woo ko, jëm koo suuxal jëm, mais bu ñu ko waxee rek mu rasu génnaat. Donc nga comprendre que ne véritablement du liñ yaakaaroon moo am. Comme li imam wax, dafa jóg pour charger wala lu ni mel. Mais am na ay jàngat yuñ ci mën a am yu bëri. Bu jiitu bi mooy fi ma dul d'accord ak moom, mooy fi mu ne Ousmane Sonko dafa am, xam nga nu mu ko tuddee, surcharge de légitimité. Kële dafa am benn dette politique bu mu war a fayee. Xam nga am na loo xam ne c'est une évidence, ñëpp xam nañ ko. Diomaye nu mu yëggee ci nguur gi, ni mu si jotee.
Surcharge de légitimité contre la dette politique entre Sonko ak Diomaye.
Déjà problème dafay njëkk am pour man, parce que légitimité mënul am surcharge. Légitimité loo ko am lu gën a doy. Boo loo gën a am légitimité mu gën a doy. Baax du ëpp. Waaw, merci, baax du ëpp. Foofu problème am na fa. Boo nee surcharge de légitimité rek, man damay am problème foofu pour comprendre li mu bëgg a foofu. Bu nee dette politique bu mu war a fay. Dette politique yàgg naa am ci dette, yàgg naa am. Soit mu fës wala nit ñi xam ko ci suuf. Bii nag ñëpp xam nañ ko. Maintenant naka lañ koy gérer ñoom ñaar? Te li gën a doy waar ci affaire mooy daf ko wax ci ngoon gi, Seydi Gassama def benn tweet moom tamit. Waaw, mu ne am na ñoo xamante ne ñi ngi ñaan fi ñu toll nii affaire yi jaxasoo si kaw. Waaye ñu am jàmm mooy intérêt sénégalais yi. Ni ñuy jiital intérêt sénégalais.
Intérêt de tous les Sénégalais.
Mu am ñu ko gisee benn tiir boo xam ne si waa ji la jëm, may leen déet, nañu wax rek peut-être dafa tombé wala leneen, mais buñ jàpp ne Seydi dafa tontu Aliou. Waaw, la ko bënn ngi ci biir.
Foofee ma demoon.
Waaw.
Foofee.
Waaw.
Am mbir xew na.
Waaw.
Waaw.
Mbir a mbir li ci ñëw léegi.
Léegi foofu da nga ciy comprendre ne def na communication boo xamante ne pour man Aliou Tine fi mu toll ak carrière am ak jaar-jaaram waru woon du communication, warul woon prêter confusion, ku nekk di am lu ciy wax nii. Parce Parce que pour man am na expérience boo xamante ne.
Avec un grand communicant comme lui.
Communicant boo doy ni moom. Et puis ñi 2 weer lañ fi def, dañ koy fàtte. Ñii 2 weer lañ fi def, moom xam na lii état, xam na état nañ koy tabax, xam na état, xam na état yu yëngatu yi, xam na lépp. Kon état mënul toog ci 2 weer nga toog di wax ay légitimité, ay surcharge, ay dette politique ak yooyu noonu pour man.
Jàpp communiquer pour communiquer.
Waaw, mais loolu am na, xam naa loolu. Ci laa bëgg ñëw, dinaa ñëw foofu yëpp.
Def leen day noonu.
Non.
Gars yi ñu ngi piis de. Dégg naa ñu ngi piis gouvernement bu bees bi. Wuyu leen ñi leen di piis nag.
Mais xam nga loolu mooy waral boo tënkee loolu lépp nga xamante ne du sortie boo xam ne dafa génn rek noonu dem rek noonu. Xam nga am na ñoo xam ne tey ji par exemple ñaari façon la ñuy wanew. Ñenn ñi dañuy def façon bi nga xam ne bu njëkk ba moom lañ daan def. Maanaam damay xool saa ma bëgg saa wan ma wan na ma ginnaaw dem jiitu ma, ma bëgg mu ñëw rek ma wut xeer rek dóor. Bu ko defee bu dee koo xam ne amul fit day gëstu ni ki ma dóor xeer kan la, mu ne ko ñëwal, ñëwal ñu ànd, ñëwal. Comme ça nga moytu bàyyi dóor xeer yi. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy raisonner. Mais am ñoo xam ne nag duñ def noonu. Dañuy ñëw di baab ci suuf, daw jëm la jege ne la ah naka nga def ba ma dugg si, naka nga def ba ma jege si. Ku nekk ak sa façon bi ngay defee. Mais jamono ji bëri na ay communication yoo xam ne boo ko gisee, boo ko dàqee ba ci ginnaaw am na lu làqu ci ginnaaw. Parce que ñëpp xam nañ imaam mi ngi ko doon wax léegi ni mu jege woon ba ñëpp naan kan Pastef lay faral. Ñu ngi fàttaliku jamono jooju. Saa bu génnee waa benn lu ne lañ koy yàq. Naan kan société civile lan yow ngay ànd ak Pastef, dëkk ci Pastef, ba ñu wane sax benn jour bu mu toogee woon di añ ak Ousmane Sonko ak yu ni mel. Image boobu ceeb bu weex bi fu mu toll ñu koy tegal nanka ne yow Pastef nga faral. Kon kooku tey ji bu demee ba génn def communication bi, lan moo nekk ci ginnaaw? Donc pour man loolu lépp ay questions yu ñu war a mën a poser la par rapport ak loolu nga xam ne am na. Maintenant suñ ñëwee ci substantif wala qualificatif pastefien bi nga xamante ne moom la utiliser. Xam nga bu ne état dañoo jóge ci état répressif jëm ci état pastefien. Ñaari compréhension foofu dama fay ànd ak professeur lañ ci mën a am. Bu jiitu bi mooy mën nga ko jël lu péjoratif, comme nga ko jël tamit loo xam ne dafa positif. Lu baax wala nga jël ko lu boo jëlee ci lu baax li mooy bu nee état pastefien la, waaw loolu la ñuy sàkku. Parce que ñoom ñoo teg ñoo xamante dañoo ñëw ne ñoom waa Pastef lañ. Boo leen tegee kay xanaa kay mënoo ne état pastefien laa bañ a am. Da ngay sàkku comme Ousmane Sonko valeur yi mu doon jaay. Mu ne jub lañ am, ngor la ñuy woote, jubal la ñuy am, loolu la ñuy woote. État boobu la ñuy sàkku mu teg ko, su boobaa dañuy ànd ak ñoom. Mais su dee beneen côté bi la ko jëlee comme état boo xam ne ñoom dañoo pàccoo, waa Pastef ñoo pàccoo mbir mi. Kii jël na, kii jël, kii jël, kii jël ko, ñoom ñoo pàccoo. Te côté boobu bu ko jëlee mën na trouver réponse ci terrain bi. Nu mu koy trouver? Président Bassirou Diomaye, kan mooy directeur de cabinet am tey? Nekkul ci parti am. Directeur de cabinet Mary Teuw Niane nekkul ci parti am. Secrétaire général présidence, kan moo ko fi bàyyi? Ancien régime bi la nekkoon. Donc mën nga lim ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii am nañ ay postes de responsabilité. Boo demee ci ministère de souveraineté yi, mën nga jëm ministère de la justice, kan moo fa nekk? Un ancien magistrat lañ fa teg, Ousmane Diagne. Nga dem ministre de l'intérieur, te bu njëkk ba kan lañ fa daan indi? Benn responsable politique mii dóoree ko tere ay manifestation, ab général lañ fa indi. Nga dem ministère des forces armées, teguñu fa responsable politique, ab général lañ fa indi. Donc pour man buñ ne état pastefien, voilà, buñ ko tegoon si logique gu pàccoo ak cër-cëroo rek, su boobaa duñ ko fa gis. Maintenant ànd nag ak ñi nga wóolu. Dama yàgg di wax ne nomination boo gis ñaari C yi ñoo koy gunge. Mooy confiance ak compétence.
C'est important.
Da ngay am compétence ma tabb la, ma am sa confiance tamit ma tabb la. Soo amee compétence te aw ma sa confiance, du ma la tabb. Loolu il faut que ñu xam ko. Asalaamaaleykum.
Ah, am na solo. Man sax wax dëgg nag buñ ma falee moom, wax dëgg imam mii laay jël ak saa wolof ak Moustapha Ismaïla teg leen sama wet. Ah mais tamit nañ waxante dëgg, Afrique lañ nekk. Mais tam et puis
Mais Zeyna, sa nomination génnagul.
Waaw, non, léegi mu génn, nañ xaar décret fii ak 6 mois.
Mais man nag ku bëgg poste, Dugalal sa CV.
Waaw.
Man de gis naa ñoo xam ne maanaam laalewuñ ci dara lu may ñu teg.